Ayca, ñu yëg ci kaw Tribune yéenekaay, waxtaane tolluwaay réew mi, l'enquête bi nga xam ne sumb nañu ko ak nag kii nga xam ne mooy Pape Abdoulaye Touré, jot nañ ko déglu. Pape Malick Ndour daanaka tey jii moom war na wuy ji. Am na yeneen ci ay famille yu nga xam ne warees nañu leen déglu, waaye nag bu ñu waxantee dëgg, Tribune yéenekaay nee na il faut ñu fàttali leen nag, fàtte xaju fi, ndax yàggul police ak gendarmerie defoon nañ ci liggéey bu am solo, bouclé, defoon nañ ci ay investigation. Lu mu gàtt gàtt 1000 ci ay doomu aadama jot nañu leen woon téye gannaaw ba ñu defee enquête. PV yaa ngi fi, waa léegi génne leen PV yi teg ci table ji. Si moom mu ngi koy wax, nee na ab est-ce que amnistie bi yóbbaalewul PV yi? Ah, amnistie tam moom li may effacé bari na.
Mais tribunal bi la ko fi woon.
Ah.
Attention, tribunal bi la ko lakkoon dafa defe naa wala.
Non, benn pukus la woon.
Ah.
Benn pukus la woon.
Ah, benn pukus la woon.
Moom moo lakkoon. Ah, pour man bu université.
Mais loi amnistie bi sax, lu mu wax li dafa leer. Article 5 bi dane kenn amul, du magistrat, du gendarme, du policier, du kenn ku war a mën a ñëw di lëjbëtiwaat mbëddi, ndax lépp effacé nañ ko ba.
Lépp effacé nañ.
Oui, demal xool loi amnistie bi, article bi 5 bi lan la.
Léegi kon nu ñu koy lijjantee loolu? Te tamit man il faut ñu tëbal ko rek, kon moom mooy bunt bi. Amnistie mi ngi nii, près de 1000 individus yoo xam ne nii daanaka téye woon nañu leen, amnistie bi ñëw rek daal di faxas lépp. La loi d'amnistie donc doit-elle être abrogée pour la manifestation de la vérité? Parce que nag bu fekkee dañ fekkee dëgg rek moo ñu tax a jóg, te dëgg rek moo ñor, te dëgg gi rek la ñu bëgg. Waaye amnistie bii nag, bu fekkee jógul, est-ce que dina du am point yu bari yoo xam ne ni doo ko sañalaal?
Te ñoom ñoo waxoon ne dañ koy abrogé de.
Moo ne abrogé.
Ñoom ñoo digge ne ñoom dañuy abrogé loi amnistie.
Ñoo ko battre campagne.
Ñoo ko battre campagne, wax ko ñëpp.
Ousmane Sonko taxaw kii nu mu tudd Assemblée nationale ne nañ ko abrogé, ñun ñëpp ñu
Ñun ñëpp ñu wuy.
Ñun nag du suñuy wax, seeni wax la. Waaye léegi ani problème bi kon?
Déedéet.
Interprétation bi yooyu yëpp mënoon naa ñàkk.
Ah déet, fu ay non-lieu amee kay, mbir yi mënut a prospérer.
Mais bu ñu wax loolu Instant boobu mi ngi ci non-lieu bi.
Ah.
Bi muy wax loolu noonu, nanu ko abrogé. Comme mi ngi ci toog voilà.
Boobu mi ngi ci non-lieu bi.
Sénégal ne cinéma bi bari na nag.
Ndegam ministre ba nekkoon en fonction.
Waaw.
Moom ci boppam doon taxaw liggéey Sénégal, moom ci boppam. Moom nañu mën a ne wéy nañ ko indi ci kanam justice. Waa léegi ña woote woon nag ñoom léegi.
Waa léegi ka woote.
Waaw.
Waa léegi
kooku am noonu lii, léegi ñeneen ñi daal léegi nañ leen.
Yow kii teg cin li ngay topp, kii xam taal bi nag dañuy laajte rek.
Ay waxe Antoine Diome ak ay Moussa Fall ak yooyu nañ la fiy wax de.
Nee nañ non lieu bu Ousmane Sonko, nu nu koy def ci l'enquête bi, ni ñu koy def, amnistie bi nu nu koy def. Bu fekkee dëgg rek la ñu bëgg. Tribune yéen kaay moo leen doon fàttali diggante 2021 2024 ak liggéey bi nga xam ne def nañ ko ci. Loolu moom moo sabab kii di Pape Malick Ndour jot na wàllam ci.